Dikkati naa jub jubal jubanti la ñu woote ca état. Tribune yéen kaay naan maan jékki-jékki woote jubanti koom ba maar de Italie. Plan de redressement bu Ousmane Sonko nii la ñu ko duppee ci réew mi. Yéen kaay bi naan maan moom plan ba ci boppam moo weng joyanti fa yallaahu. Yéen kaay bi dee média bi naan maan tension, plan de redressement bu Ousmane Sonko bi fi mu toll nii moom la ñu war a biijaat ngir mu jub kocc, ndax lu toll ci 762 ci milliards yu teg lii la ñu njortoon ci recette yoo xam ne Pastef mënoon na ko am, waaye ña nga ñaabar ñaabari mujjee daal ci 63 milliards yu teg. Yéen kaay bi naan man tension, lii ma nga aajowoo ci plan de redressement ba, donte nag yokk nañ taxe ba maar de Italie. Fi mu ne góorgóorlu ña ngay tibbee fu ne ci moom rek, ña ngay prélever fu ne ci Sénégalais yi, fu Sénégalais yi làq ma ni la nguur gi dem na fa luqati cas lëf, terewul 63 ci milliards la ñu dajale. Yéen kaay bi naan man rythme bu recette ba sori yoo fërërëw ak la nga xam ne mooy objectif ya nu waxoon. Nguur gi nag fi mu ne xam ne tey jii ci temps mënee su la joyanti ab koom jaarale ko ci décret fiscal képp. Tension mënta nekk, tibb nañ tibb ci Sénégalais yi ba maar day taali, France feeñut fenn. L'Observateur naan man en tout cas ña ngay jàpp ña nga xam ne ña nga jël alalu askan wi di ko salfaañe ba maar day taali. Yéen kaay Futur Média bi naan man chiffre yi laay ñëw ci yow, lu toll ci 1090 ci ay doomu aadama, pôle judiciaire financier nee na leen niib teg leen loxo, naan leen seen alal ji ngeen yor fees ko jógee ci postu askan wa. Yéen kaay baa nga naan man 600 ci ay dossier jébbal nañ ko collège des juges d'instruction, 35 ci ay milliards. Yéen kaay bi naan man ci numéraire nee nañ ko tàyyi daal di téye 3 milliards yu toftal 900 millions, cautionné nañ ko en nature daal. Ku ne la nga am muy daqaar ak déem andi nga ko joxe ngir mën a am jàmm. Yéen kaay bi naan man 115 ci woto joxe nañ ko, 20 titre foncier joxe nañ ko. Loolee ci xayma mi ngi toll ci 200 ci ay hectare. Lii lépp ma ni la pôle judiciaire financier ma nga ca nguufaan. Terewul nag mbir yi dafa soriyaantoog luy jeex, ndax 55 rapport ci CENTIF mi ngi xaar, juróom-ñeent yu OFNAC, juróom-ñeent yu IGE. Yéen kaay bi naan maan ma ni la offensive judiciaire la goo xam ne ku jàppoon ni ma ngay jeex day fërërëw, tey la gaaya gën a làmbaatu ba maar day taali ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu dey góorgóorloo nga tum ranke ba maar day taali, ña nga jëm ci waajtaayu Tabaski gi, waaye góorgóorloo nga sa ngéem jaaykatu xar ya, jëndkatu xar ya, tailleur ya. Yéen kaay bi naan maan ak commerçant yi ñëpp a ngi nekk ci njaaxle goo xam ne kenn xamul foo koy waxee, ñëpp a ngi ñaxtu ci ñàkk goo xam ne tongal na Sénégal. Yéen kaay bi dee média baa nga naan maan pauvreté, xam nga ñàkk fi mu ne moo am ci temps ci réew mi, ñu bëri ñoo xam ne ay chef de famille lañu, amaguñu lees jëndee xar ma. Jaaykat yi ñoom jàpp nañ ni njëgu transport moo cher, aliment ba daal di cher, moo taxit becciku na ci njëgu xar ya fi mu ne cher na ba jiggi dayoo. Modou Mati Ñang ci Libération yéene kaay mel ni ku naan maan tegat as lëf yi daan dimbali askan wi yóbbu nañ leen kaso, seeni ñooñ jaaxle. Moo doo nga jël exemple ca maire bu Jidda Caaroy Kaw, moom adjoint au maire ba xam le ni fi mu ne ca Jidda Caaroy Kaw moom sa ngéem moo fa daal di am ay junni junni père ak mère de famille ci département bu Pikine nekk ca Jidda Caaroy Kaw, ña nga nekk ci jaaxle goo xam ne mënee su ko lim. Ay ata ngi nii moo duggee ca xar ya, moo duggee ca pomme de terre gaak soble gaak ñoom seen, waaye fi mu ne ña ngi ko tàbbal kaso ba maar day taali, gaaya ànd ak moom nag ci sa ngéem. Fi mu ne moo doo nga naan mbir yi mitti naa, waaye ña nga xam ne ñoo daan décanté à tout moment yóbbu nañ leen kaso mu gën a tar. Rax ci dolli mani la 2 weer a ngi nii daanaka ma ngi ca kaso ba. Wisit yi moom ñàkk na fa yëllooxu, ndax permis de visite ba ci boppam ngir am ko seeti ko jafe na ba mel ni doom ju góor. Le Soleil yéen kaay mel ni ku naan man système carcéral bi ci boppam moo tum ranke màgget ba maar day taali. Professeur Amsatou Sow Sidibé, présidente bu CNDH, ma nga naan prison day daanaka la fay yàqoo ëpp la muy defar. Docteur Abdou Khadre Sanogo, sociologue ci yéen kaay bi naan bépp détenu mani la am nga droit am seconde chance boo génnee kaso. Professeur Amsatou Sow naan déet, mbir ya kay nga yàqoo daanaka léegi ci biir kaso. L'Enquête Quotidien naan maan Ousmane Sonko ña ngi koy xaarandi aljuma ji ca kanamu député ya. Yéen kaay bi naan maan Ousmane Sonko war a janoo ak réalité. Ma nga naan maan moom yéen kaay bi gannaaw recadrage bu président bi def 2 mai gii ñu génn, premier ministre nag daanaka alxamis gi teg jeexale def ci Assemblée nationale. Bale ba nag fi mu toll nii nguufaan ca nguuram di ko doxal naay. Ousmane Sonko verrouillé Pastef di waajal congrès 6 fan ci weeru juin gi. Yéen kaay baa nga naan maan fi mu ne nag ña nga leen di jiiñ lu ne ñoom majorité bi, texte ban jàllale Assemblée nationale ña ngi koy contesté. Le Quotidien naan man téema caa ñëw ak déet, am naa ca xam-xam de. L'Enquête naan kon ma yigli rek mu naan ko kon ay ca ma nga naan kon texte ban yóbbu ci Assemblée nationale ña ngi koy contesté, ña nga leen di tuumaal ni ci irrégularité képp lañ nekk te moom la ñuy doxal. Majorité bi nekk ci pression goo xam ne xeex baa nga ca article L29 ak L30 yi nga xam ne promulgué nañ ko, waaye ma ngay wanee ñàkk juboo yoo xam ne maar day taali ci digg nguur gi. Walf Quotidien naan maan Ousmane Sonko ak Diomaye dey fi mu ne duel à distance moom fa yàllooxu, kee ngay woote dialogue national, keneen ci question d'actualité. Le Point ci naan maan loo ca manti déggit moom Ousmane Sonko day pat pataaralam gi dina ci génn. Télescopage mooy am diggam ak président Diomaye, ndax alxamis gi le président di tàmbali.
Di woote ci palais ngir dialogue national, waaye Ousmane Sonko aljuma ji lay ñaabar ñaabari jëm ci Assemblée nationale. Ndax nag keroog ca ngoon ba président defee interview am ak tey, Ousmane Sonko waxagul. Sur soit naan man Ousmane Sonko day dees ko xaar ci dialogue politique bi, dees ko xaar ci réforme institutionnelle code électoral ya, dees ko xaar ci génn gu mujj gu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kaddu yam ca jagleel Pastef, dees ko xaar ci local ya, ca présidentielle ya, ca démission bi nga xam ne ña ngay laam-laamee dina ko defam dee. Tribune yéen kaay jox kaddu waa kosku, ña nga naan dialogue national bi day ña ngay sàkku ci gaa yi, ku ñu woo daal wuy jil na ñëpp dem participer ci dialogue bi ba mar day taali. Sud Quotidien naan man Sénégal day ña ngi koy woo naan kon corriger say retard, loolee aajowoo ci réforme communautaire yu UEMOA ga. Tafsir Coy booba ci Tribune yéen kaay naan tension, président de la République dafa promulguer ab texte boo xam ne baaxul keroog ba ñuy wote L29 ak L30. Tafsir a nga naan am na ca lees waxul loo xam ne président jaar na fa xaatim ko te baaxul. Le Quotidien naan man Tafsir a nga leen di tëñ-tëñal de falsification goo xam ne gannaaw ba nu wotee loi ga la nimiku te naan président ma ngi ca jaare promulguer ko te baaxul. Le Peuple Quotidien naan man Tafsir Coy day ma nga naan ab texte boo xam ne baaxul lanu promulguer ca combaxtal ndawu nguur gi. Ma ngay tuumaal majorité parlementaire bi, waaye tam administration bu Assemblée nationale ne dañoo modifier ab texte de loi goo xam ne gannaaw adoption ca séance plénière ga lañ ko soppi. Te Tafsir nga naan président tension, lan la doon xaar nga jouer rôle garant de la constitution, matale woo ko gannaaw ba nga promulguer loi bi ci patam patami, tax ba parlementaire yi amuñu délai nécessaire ngir def recours ca loi boobee. Tafsir nga naan tension, dañu waroon rendre obligatoire transmission systématique bu texte final gi, jébbal ko groupe parlementaire yi ak député non inscrit laataa ñu ko yóbbu promulguer ko. Ma nga naan jaay doole dëgg moom ci procédure bi, te moo tax ñu patam patamee ko, yëraat ko ci diiru wenn fan, patam patamee daal di wote. Ma nga naan dara opposition bee fayir rek, waroon nañu mat ngir mën a yóbbu lii ca Conseil constitutionnel. Direct News naan maan waxtu woowu dey moom président jeexal na liggéey ba warloo woon ak moom 5 weer laata JOJ di tàmbali ci Ndakaaru. Ministre des infrastructures ak ministre des sports, niki noonu it conseil spécial bu chef de l'État, niki tey jii dees na dalloo chantier yu JOJ, bokk na ci stade Iba Mar Diop ak piscine olympique. De ci faal naan dara novembre ba tey altine gu jot à partir de 6h30 ba 8h30 réunion la ñu nekkoon, te lii moo ko waraloon na Jeux olympiques de la jeunesse yi képp. Critique yéen kaay naan kon bu coow loolu lépp raafee, wax leen nu nag sunu 37 milliards yi fan la dugg. Docteur Madior Ly, cadre bu République des valeurs, ci coowal ASER ak AEPOG naan fi mu ne 37 ci milliards lanu roof ci coowal ASER la. Boobaak léegi lëndëm crise la nu nemmeeku ci yenn ci goggoxaani. 11 ci weeru juin 2026 marqué ñaareelu anniversaire goo xam ne décaissé nañ koppar googee ni ko dajj ci loxol Sénégal muy ASER. Laata anniversaire googee di ñëw, ña ngay sàkku nag ñu publier liste gi nga xam ne gu leer nañ ñi lay doon, transparente ba maar day taali, goo xam ne mënees na koo vérifier leer nañ que ni bépp diiwaan goo xam ne ASER waroon na laa leeral ci xaalis boobee def na ko, nan ca def date exacte de mise en service, waaye tam coordonnées géographiques yu précise ngir nag askan wi yépp mën a xam dëgg-dëgg ne ASER daal lan ko santoon ci mbir mi def na ko. Lu ko mooy daal dañuy wëti salal sunu loxo rek. 30 milliards ak juróom-ñaari fan la jaar booba libe naan man ñaawteef yaa ngi mel ni tulleeg maale ci réew mi. Ca Bunkilin OCRTIS teg na loxo 134 ci kilogramme ci yamba. Yéen kaay bi naan man ab Nigérian goo xam ni dafa jël ay xale di leen jaayloo seen bopp, boole ci xërëm goo xam ni maar day taali. Ca Medina yéen kaay bi naan man ab yarkatub xar moom lañ bëggoon sàcc ay xaram, mu tiir ak sox bal mu dal sàcc ba. Libee nga naan man jeexul, ñaari sëriñ ñoo jël sàmm bi tayle ab dundam, jël ay xaatim di ko jox, luñ ko laaj mu jébbal leen. Te yéen kaay bi naan maan waa ji moom it ab coroom la jël jaasi di ko cor ba coro ja faatu. Yéen kaay bi naan maan libe jeexalal nag ca dossier bi Linguère ba. Dossier bi Linguère ba ndeke la mu làq moo bëri, ñaari nit yéen ca njëkkoon teg loxo, foog ni daal mbir mi fa lay yem. Yéen kaay bi naan maan ma nga mujjee ci 23 ci mandat de dépôt, waaye 23 yooyee jur na 30 ñeneen ñoo xam ne 15 moom përërëw daw nan, 15 yenn yi fi mu ne enquêteur yaa ngi leen teg loxo. Ndekete ab réseau boo xam ne buñ defar ba mu baax la, réseau boo xam ne Sénégal gi yépp la law, réseau goo xam ne réseau bëggante la te ña ngi koy jaaralee ci réseaux sociaux yi. Lii daal la ñu tabax ci réewum Sénégal te ay góor ak góor ñoo ciy bëggante. Fi mu ne enquêteurs yi teg nañ loxo ci boobu le réseau, ña ngay l'enquête ngir mën a xam dëgg-dëgg kan ak kan moo bokk ci réseau bi ak lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.